Bi ci dama as-salaatu fi ni'aal, jullee ay dàll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli soli dàllam, daana julli def yaramu tànki neen fàndaañu. Loolu nag ci ay circonstances yu bari la ko daan gaare. Benn mooy jàkka yonent bi moom ci boppam nekkul woon jàkka ju mel ni suñu jàkka yi. Jàkka ju mutawaadi la woon, jàkka la joo xam ne ay dàll mënoon na faa dugg, mënoon nañ koo jullee. Mais suñu jàkka yi, xam ne suñu paa yi, yàlla na Yàlla fay leen, dañoo fonk lool seen jàkka yi. Dërëm bu nu am dajale, ñuy concours sax ci jàkka yi di wa gën a rafet. Bis bu ne ñuy nekk ci suñu jàkka yi, moo tax bis bu ne ñuy yelwaan, ndax jàkka ju dul àgg la. Ala kulli xaal, jàkka yi moom boo fa bëggee yóbbu ay dàll, kenn santul kenn muy dugal ay dàll foofu di julli. Waaye bu fekkente ni fi ngay jullee suuf la, dagan na nga jullee ko min gayri daruratin, ci lu amul benn darura, ndax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jullee. Lii tegtale loolu mooy xaddis bi nga xam ni yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli ci biir jàkkaam, ba ci biir julli ga ñu gis ko mu summi ay dàllam. Saxaaba yi ci topp gi ñu doon topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne dañu ko doon dann rek dann. Saxaaba yi dañu ko dann, moo tax fa yonente bi taxaw rek, buy taxawtul gis leen, ñu daal di summi ñoom seeni dàll. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noppee ni leen: "Waaw, seen summi dàll gi moom lu ko waral?" Ñu ni ko: "Nun dama gis nga summi say dàll, ñu summi suñuy dàll." Mu ni ko: "Jibril moo ma dikkal ci biir julli gi ni dàll yi sobee ngi ci." Mu teg ci ni: "Ida ata ahadukum al masjid falyanzur ila na'layhi, in kaana fihi ada falyamsax bihima al arda wal yusalli fihima." Xadisun saxiix. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu kenn dikkatee ci jàkka, na xool ñaari dàllam, su ca sobe amee mu riis ko ci suuf, daal di ci julli. Kon dagan na. Moo tax mu ne: "Wal afdalu an yusalliya taaratan hakaza wa taaratan hakaza xasba ma tayassara lahu." Li gën mooy léeg-léeg bu yombee nga jullee say dàll, bu yombul nga summi say dàll. Fala yatakallafu lubsahuma lissalaati wala xalahuma. Bul forcer ni fokk damay jullee ay dàll, parce que léeg-léeg loolu muy indi ay problème. Julli ak ci dàll nekkul loo xam ne dafa doon farata joo xam ni daa munta ñàkk, waaye su mënee nekk baax na, su munta nekk baax na. Waaye tamit bul ni force du ma jullee ay dàll, parce que tanaasux bi am ci al masail fiqhiya, léeg-léeg nahnu nuxammiluha akthara yaani min xajmiha. Léeg-léeg dañ koy jox lu ëpp dayo bi mu am. Sol dàll ak summi dàll impacté wul julli ala kulli xaal, ci wéram ak ñàkk wéram. Kon loolu warta mën a indi nag beneen problème, bañ ni force ñun dañuy jullee dàll, kenn koy force du ma jullee dàll. Am na ñoo xamante ne ak gàllankoor bu ñu mën a am, jàpp ne jullee ay dàll sax dafay yàq julli, te loolu léeg am na ñu jàpp ne daruura rek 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 moo war a tax nga jullee dàll ak loru soo ko sumee wala nangama nangam wala fi ngay julli am nangam. Laa bi xëyri daruratin, ci dul am benn daruura, nit ki dagan na mu sol ay dàllam jullee ko bu fekkente ne amul sobe. Loolu sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.